Yi ñu doon jaay 20 ba tey mu ngi fi. Booy yi amul sañ-sañ bu ñu amul, amul lu ñu ñemewul. Mais damay wax ne jigéen moo war a bàyyi dem di seeti góor. Mantu ay temps xam lu xale jigéen yi daan bañ ataaya. Koo ne ataaya mun la sama yaay def ma ko du ma naan.
Du ma naan ataaya waa mairie parce que boobu ataaya lañ daan lañ waaw.
Ataaya xewoon. Léegi xale yi dañuy jël seringue def ci lañ cee def, capp ko ca kaw fa canette bay départ bës ko ci.
Waay waay ba nelaw loo amatul. Nelaw loo gëj nga ko dégg.
Nelaw loo lé dorog amatul de.
Nelaw loo amatul de.
Ah, man
Ah muy jéen.
Eh
Nelaw loo amatul.
damaa xewi kon man maa xewi, maa xewi.
Ah muy jéen.
xoolal kaay ñu wax ji, xoolal problème mooy gis nga nag kaay mi ngi am na xale yu jigéen yoo xam ne bu ñu ëmbee, yaayu xale bu jigéen bi daa war a jàpp loxo xale bu jigéen bi yóbbu ko ci xale bu yaayu xale
Ah nañu waxante dëgg nag.
Góor ba.
bu góor bi daa war a jàpp loxo doomam dem ci xale bu jigéen bi laaxaani ko.
Ah c'est vrai de.
Waa wax nga dëgg.
Soo toogee xale yu góor yi lay wax, danga naan sax au finish du ñoom ñooy def, jigéen ñi ñooy def.
Non, jigéen ñi ñoo leen di ëmbal.
Wallaay wallaay.
Ah,
Cëp man dama mel ni ko nu turum.
wax nga ko, am na foo xam ne boo fa tollal wax yoo xam ne boo ko dee wax la joor lañ lay woowee ba Alburi da ngaa yàgg.
Ndax lan métti? Kon de man xanaa la joor la.
Ah, jox ma Alburi bi, jox ma Alburi bi, jox ma
Man de la joor la plus Alburi. Ah non, man moom xam naa ne la joor la. En tout cas daal man daal xala ajuma.
Ah fi mu toll nii de boo tey sa bopp noonu lay woowe Lat Joor.
lu ne lañ lay woowee
Lu tax? Mais njaga
ñu da ngaa yàgg.
gis nga jamono fii mu toll, àdduna baa ngi daw, àdduna bi taxawatul.
Waxuma.
Bàyyil xel ni jigéen ëmb 9 mois la. Xale yi buñ gis ëmb jàppal paretu nàmpal. Temps bi ngay perte ci sa àdduna bu fekkee ni ëmb. Mais gu xale jigéen léegi dafa mel ni léegi xoolal, léegi dama seetlu benn affaire: xale jigéen ku ci rëccale bañ ëmbal la, li ngeen xalaat mooy naa jànku ji, naa defi nangam parce que damaa war a jànku.
Fall doo maam Sidi mu bàyyi ma.
Mam Sidi
Non, maam si
expérience nag lay waxee.
Ah
waaw, parce que si
Waaw, maam Sidi déedéet, bu ko wax bu dee ci man la jëm jaru ko.
pourtant exemple bi mu wax dama ni ko duma ko wax, dama wax ko.
Xanaa yi ñaa da ngeen xamante. Non, maam Sidi dama gis ni émission bu tasee ci biti ngeen di taxaw.
Maam Sidi dama koo xam, maam dama koo xam,
Waaw, ah
Ay exemple pantere la may wax.
maam la
wax na lu yàgg. Man li la njaga wax sànq yëpp nag moo nga ca, mais li la njaga wax sànq yëpp ma nga ca.
maam dama koo xam,
Ma bàyyi mu seen.
Maam dama koo xam.
Ah
Suturaal ko rek, suturaalal maam rek,
te li nga wax sànq yëpp da cee ne. Maam Sidi li nga wax yëpp ci pantere la ne.
suturaalal maam rek. Maam bu ñu doon waxtaanee moom lépp, xanaa xamoo ni sama benn waay, sama benn waay,
Mënatuma. Fi mu toll nii sama bët yaa ngi jooy, mënatuma.
Sa bët yaa ngi jooy de.
sama benn waay,
Jéggal leen ma.
sama benn waay day def waxtaan, day def ay thème. Nee na ma moom bu demee ba jaaxle ba
Waaw,
Bàyyi naa daal man daal.
amatul lu mu wax, ba amatul lu mu wax boppam
am na
Maam Sidi,
lay waxtaanee.
ku ñëw.
maam Sidi bàyyi naa, damay tëj.
Salaamaaleykum.
Jël ko oustaz. Jéggal leen ma rek.
Ay waay lu ne xew na fi.
Oustaz may fa benn mouchoir. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di jaajëfal ah di leen ayca ayca ayca.
Mais ma nuyu sama waa koñ Cité Lamine, Thiès Cité Lamine, mbedd laa ni jàmmee ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoo ngi ànd ak ñun. Ndey kay tam sama cousine bi ma doon wax léegi, te mu demoon ca ngénte lañ doon servir laax ba moom it moo ngi seetaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Laax ba maa ngi li ma doon wax sànq, baal leen ma rek, du yàgg dara. 24 décembre incha allahu taala ñu koy defee fii ci Gibraltar, àndante ko ak Pape Ousmane Gueye, nga xam ne ndaw ña daan daw ak ñëpp fi mu toll ni 24 ba fa la ñu daje si Sidi Mbaye.
Pa Ousmane Gueye man mel ni mii.
Non, Pape Ousmane Gueye bu Gibraltar sama mag la nag, moom sama mag la.
Ah ok,
24 bi fa la ñu koy defee incha allah, guddi lay doon, guddi yonent bi. Sidi Mbaye moo yor waya, Souleymane Ba mooy tagg yonent bi, teewaayu Serigne Ahmada Oustaz Mouhamed Mbaye. Maa ngi ci woo ñëpp le 24 décembre Gibraltar incha allah. Mantu ba kañ ak jàmm.
Ba mercredi incha allah yaa oustaz. Dama lay namm nag ndeysaan.
Waruma leen di non, waruma leen di gis mercredi ba mercredi, dafa sori ko waa.
Dama lay namm nag waaw. Maa ngi leen di jaajëfal di leen jéggalu bu baax a baax a baax
walaay dëgg la,
Dinaa ko
lépp Fall ak maam Sidi.
da nga am ñu ma dàq jël ma.
Di leen sant di leen gërëm, waaye itam di jaajëfal Kia Fashion Model. Ma nga ca Yoff, madame Dieng baax lool, mën a jàpp ci combat bi. Bu ngeen soxlaa lii kimono la. Loolu noonu nag lañ koy wooye ah kimono la.
Waaw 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 waaw. Oh.
Mantu
Bu ngeen soxlaa rek ci kimono yi da ngeen koy woo ci 77 492 88 43, 77 492 492 88 43 moom mooy numéro Kia Fashion Model. Ngeen woo ko moom madame Dieng mu daal di jàpp ci combat yi. Ayca di leen jaajëfal bu wér ci ànd bi ak ñun.
mantu ay waay.
Di leen jaajëfal ba suba incha allah. Di leen jox dig daje.